Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen dindi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci arrestation yi ki nga xamante ni moo di Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné nekk jëkkër ci kookee nga xamante ni moo di Ndeye Gueye, nekk ab fecckat international, en même temps nekk ab influenceur bu ràññeeku. Moom moomee nga xam ne moo di Papa Boy Djiné, daal di nañ koy arrêté nag par la brigade de recherche bu Kër Massar. Brigade de recherche bu Kër Massar daal moo daal di arrêté kookee nga xam ne moo di Papa Boy Djiné. La ñu koy toppee tamit nag, nee nañ demoon nañ fa nga xamante ni moo di këram. Brigade de recherche itam demoon na ci këram ngir seeti la nga xam ni dañ ko doon wax ni dafa doon yore la nga xam ne moo di yamba. Moom moomee nga xam ne daal moo di Papa Boy Djiné, jot ñu ko foon fekk ca noonee dafa demoon fa nga xam ne moo di entraînement. Noonu nag ca lañ ko waxee moom Papa Boy Djiné ci altine ji na dem wuyu ji fa nga xam ne moo di brigade de recherche bu Kër Massar. Ba mu yeggee ca lañ ko daal di téye. Moom Papa Boy Djiné actuellement mu ngi ca loxol yoon nii mu ngi ca brigade de recherche bu Kër Massar. Niki suba lay taxaw ngir janoog ko kee nga xam ne moo di procureur Saliou Dicko. Li tukkoo nag ci mbir mu ni mel daal ñu leen ko leeral à travers Setsima TV. Moom Papa Boy Djiné ma nga xam ne daal dinañu koy arrêté, muy mbir mu doy waar. Sénégalais yëpp a ko déggandoo, ñoo ko gisandoo. Njàqare daal di am ci dossier boobee nga xam ne moo fas yéene ubbeeku kookee nga xam ne moo di Papa Boy Djiné. Ña ka ñëpp ñeewante, waaye tam ka ñëpp di xalaat itam di ko ñaanal, muy kookee nga xam ne moo di Ndeye Gueye. Ndeye Gueye la ñëpp di ñaanal xolu muñ, ndax li nga xamante ne dal na ci kawam di lu métti métti, nekk kookee nga xam ne moo di borom këram boobu di Papa Boy Djiné. Loolu dal ci kawam daal di métti lool. Mu nekk jàpp ga ñu ko jàpp actuellement, mu nekk foofee nga xam ne moo di ca brigade de recherche bu Kër Massar. Moom moomee nga xam ne moo di Papa Boy Djiné daal di ko ràññeeku lool, sénégalais yëpp di ko bàyyi xel, mu nekk ci làmb. Moom lañ daal di teg loxo daal, mu nekk mbir mu doy waar. Mu nga actuellement foofee nga xam ne moo di Kër Massar. Doy na waar ba yegg ca lool. Moom moomee nga xamante ne moo di Papa Boy Djiné ma nga xam ne daal dinañu koy téye niki tey ji altine ji la demoon wuy ji foofee nga xam ne moo di ca brigade de recherche. Gannaaw loolee nga xam ne moo di ab enquête bu ñu amoon jëmale ko. Enquête ba nag moo wéy ba niki tey mu dem wuy ji. Ba mu yeggee moom Papa Boy Djiné, ci lañ ko daal di teg loxo. Muy mbir mu metti, mbir mu doy waar, ñëpp di ko masaw ba noppi itam di ñaanal kookee nga xam ne moo di Ndeye Gueye, Yàlla may ko xolu muñ. Lu doy waar la ci kookee nga xam ne moo di Papa Boy Djiné. Wuy di abonné tey like ci Setsima TV, dinañ leen indi ci nu mu gën a yaatoo bile information.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.